Ne diw daal fasante naa moom wala kenn ku la dul laal rek du ko laal, kenn du ko laal, ku ko laal rek laal na la. Ba Ummu Adi daal di nangu defante moom jiwaar. Yonent bi soog a mën a dugg si ci Makka. Xam nga mu daj ci àdduna ak tiis yi ak naqar yi ak métit yi, kenn xamul nu mu toll. Waaye ci jamono yooyu yàggul am lu mat juróom-benn nit ñu jógee Madina Munawwara, dégg nañu, ndax daanaka gàddi arab yëpp bari dégg nañu pour Muhammad, dégg nañu mbirum l'islam. Waaye nag waa Makka ñoom ñu ngi fexe ba waxtu yoo xam ne moom su ma ngi jot rek jàng aj ay daal ay adat yooyu aj wala aj wala dara xew na, bu ñu dañuy daal di sàkk ay nit yoo xam ne mbedd na ay nit taxaw ca. Boo ñëwee ñu ne la ah, liñ lay xamal kat réew mi soppiku na, am na waa ji fi nekk kat yoo xam ne njabar bu doy waar la, boo gisee dana yàq sa bopp te daf lay tàqale. Waaw, ñu xaar, ñu xaar, ñu xaar. Dañuy yàq sa bopp, dana tàggale sa ndey, tàggale la sa baay, tàggale la sa soxna, tàggale la say xarit, te dana xiir sa jaam yi ci sa kaw. Lu yàgg yàgg bu leen ko déglu de, bu ko kenn déglu. Ba nga xam ne kon képp kuy ñëw Madina rek, booy dugg rek daje koo xam ne daf lay daal di loo xam ne day tax doo dégg alquran, ndax alquran la ñëwee rek nit ñi dégg ko, ndax buñ ko déggee rek daal di tuub. Waa Madina bu ñu ñëwee ñoom ñu am dañ kum fëpp ne nañ seeti waa ji ñuy wax. Ñu ñëwee daal di waxtaan ak ñoom, mu tari alquran, ñu dégg ko. Bu ñu ko déggee mu dugg seen bopp, dugg seen xol, seen xol daal di toj, ñu daal di tuub. Ñenn ñi nee ñu tuubul, waaye nangu nañ li mu wax, nangu nañ ne yonent la, dañoo bëgg a nit ba dellu seen dëkk ba waxtaan ak ñi ko réew. Ñu daal di fasanteeg moom kon déwén ci bis boobu fa ñuy daje, mooy al aqabatu lula bi ñuy wax. Bu ñu delloo daal di waxtaan ak waa réew mi, wax leen yonent ba fa nekk ak ñu waa Makka di jëflante moom ak moom nu mu demee ak alquran ji mu indi ak la mu woote. Ca déwén bi ñu dellusee mooy al aqabatu lula, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak Abbas ibn Abdul Muttalib ba rakk ci baayam. Kooku boobu tuubul woon, waaye gannaaw yonent bi mbokkam la, bu dul woon ñoom jëlee ko fi ba noppi yóbbu ko ci seen réew, sàggane ko ba ñeneen rey ko wala ñeneen sàkk ci moom pexe. Bu ñu ñëwee ñu jaayanteeg moom, li ñu tuddee bay ak misaal, jaayante jigéen mooy xeex bokku ca, jox ngeen Yàlla seen bopp, ànd ngeen ak man, da ngeen déglu ndigalal Yàlla, di wax ni ko ay tereem, waaye kat xeex bokkul. Loolu lañ tuddee mooy bay ak nisaa, mooy aaya jooju Fatx Makka yonent bi ko wax, sallallahu alayhi wa sallam, Hind mu Utba, yaa ayyuhan nabiyyu idaa jaa'aka al-mu'minaatu yubaayi'naka alaa an laa yushrikna billahi shay'an wa laa yasriqna wa laa yaznina wa laa yaqtulna awlaadahunna wa laa ya'tina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna wa laa ya'sina fi ma'ruufin fabaayi'hunna wastaghfir lahunna Allaha inna Allaha ghafuurun rahiim. Loolu ba tey dañu jaayante waa al aqaba lula, ñooñu dañu bi ñu jaayante moom loolu, ñu fasante moom loolu, war a dem Madina tasaare ko diine ji, xamal ko ñi ko xamul foofa, ñu daal di koy xamal ne ni ñuy wattoo suñuy jigéen ak suñuy doom la ko wattoo bu soobee Yàlla. Te waxtu woo jugee Màkk ba ñëw, ni ñuy aare suñu njaboot la ñuy aare ku dal ci yow dal ci ñun. Abbas ne leen kat mu ngi fii ci ay mbokkam, ànd ñëw moom ci xalaat, topp ñu ko, waaye nag ñu ko am na ay mbokk ñu nekk ñu ko fi aar, bu fekkee ne wóor na ne bu ngeen demee yóbbu ko ëllëg, aar dañoo daal seen ko bu ngeen ko mën a garder, na ngeen ko bàyyi. Bu fekkee nag wóor na leen ne bu ngeen demee da ngeen ko aar ba kenn du agsi ci moom, ñu ko aare fii, bu boobaa ñu ne ba ngeen ànd ak moom dem. Am ci ñoom benn waay bu jóg ne leen li mu leen di wax xamal day moo di ne ñàkk seen alal, ñàkk seen bakkan yu bari, ñàkk jàmm diir bu yàgg, dee dem àjjana. Bu fekkee ne loolu la jaral leen ko ngeen génn ci léegi, ñu daal xam la ni moom daal dogu nañu te lépp loo xam ne ku topp yonent dana ko nangu, yonent ba daañu ko nangu. Ñu dem al aqaba saniya, al aqaba salisa ñëw, ñu gën a yokku, am ay jigéen, am ay góor. Ñu xam ne waxtaan nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fas ci ne léegi te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom daganalal na ko léegi fayu, maanaam xeex, tuur deret ci yoonu Yàlla. Udina lilladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Léegi may nañu digal.
Gaa yi nga xam ne ñu ngi leen di rey ak di leen noggatu, di leen naqara, di leen mettital ci tooñ, ñu xeex ku leen dóor ñu fayu, ndax dañ leen a tooñ. Yàlla nag mën na leen dimbali ba jox leen la féete kaw, maanaam ngeen gañe ñu ngeen di xeexal. Kon léegi jullit ñi sañ nañoo xeex, ku leen dóor sañ nañoo fayu, ku leen xaañ sañ nañoo fayu. Teewul ñu bari ña gàddaayoon dem Xabas, maanaam Éthiopie, ñu nga ca ba tey. Ñeneen ñi gàddaayoon dem yeneen dëkk yi, ñu nga ca ba tey. Waa Makka ñu ngi xiital ñi nga xam ne amuñu ku leen aar. Fekk na dëgg la bi nga xam ne Seydina Omar tuub na ak Seydina Hamza ibn Abdul Mutalib la jullit ñi ñemee dem ca Kaaba di ko julli, ndax dañ daan nëbbu di julli. Léegi ñu mujj Omar, Seydina Omar di xeex ak ñoom, Hamza ibn Abdul Mutalib di xeex ak ñoom, fii seen leen ba nga xam ne am na ñu ragal lañ daan sañ ak lañ daan ñeme, ñu wàññi ko nag. Léegi nag ñu xam ne yéen waa Makka, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu jëm, waa Madina fi ñoo ne gëm nañ ko, te daañu ko aar. Léegi nag lii seen pexe mooy fexe ba du dem. Sallallahu alayhi wa sallam may kon jullit ñi ñuy gàddaay ñoom di dem di nëbbu, di nëbbu di dem, ndax fu ñu ci jàpp delloo ci la daal def lu bon buñ la rey itam. Moom amagul ndigalal gàddaay. Jullit ñi di dem, jullit ñi di dem, di dem, di dem. Ah, musu mooy noonu waa Màkka yëpp ñu xam ne kat jullit ñaa ngi dem rek nag, te am nañu doole foofa, te am nañu yeneen i jullit yoo xam ne ñu ngi ci réew mi tasaaroo. Ñu ne nag kon waa nañu bëgg ñeneen pexe. Ñu ne pexe bi nañuy def, pexe mi bala ñu koy def jamono yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ndigalal génn Makka jëm Madina, jamono yooyu la ñuy def pexe mi. Waaye fekk na ñu doon gàddaay bi nëbb ñëpp, Seydina Omar moom ak wax Ayash ak Amru ñoo fasante nit bu waxtu sàngamee bërëb sàngam la ñuy dem, kenn ku ci nekk buñ fa toogee ba diir sàngam ku ci gisul ñu xam ne dañ laa téye, waa Makka téye ne ñëw na ci la. Bi mu demee Omar ak Ayash ñoom ñaar ñu taxaw ko ba waxtu jot, topp waxtu jot, gisuñu ko ñetteel, ñu ne dañ ko téye nan dem. Bu ñëwee ba àgg, Abu Jahl Ayash bokkam la, mu ne beneen mbokkam ne ko xam ne lu muy def, nañu jëli Ayash moom la, nañ ko jëli. Waaw, nday tax seeni sax ñëw Madina, biñ dikkee dal di ne ñun de Ayash dana bëgg a waxtaanal, dal ne Ayash yow kat sa yaay giñ ci yàlla ne dootu raxas boppam, dootu dugg ci kër, dootu lekk lu neex lu dul bëgg a dellu si. Dinaa wax ne ko ñu ne ay pexekat lañu, bu dégg ñuy wax sa yaay bu naaj ñu tàngee moom dana dem ci kër gi, te bu ko tee mu jël ko rek dana ko. Ah, mu ne leen waaw, dem leen, danaa waxtaan ak moom. Bu mu dikkee waxtaan ak moom, ko xamal ko ne ko daal yàlla daal li mu ma sant dara ci ëpp mënul la tax ma bàyyi ko. Ñu ci loolu daañu toog toog mbir mi di gën a yokk rek, léegi ñu dugg ci lislaam di gën a bari rek, moom it ñu daal di dellu see ci def yoon yoonu ñetteel nag, ne bii mooy suñu yoonu mujj. Bu ñëwee ne Abu Talib day ñëw nañu ñaari yoon ci yow ngir nga àtt sa waa ji mënuloo ko dara, dañ lay xamal ne léegi benn nga génne ko jox ñu ñu sàkkal ko pexe, wala boog yow ak moom ñi ñu dal ci sa kaw, lu mu mën def la ko, loo mën def mu ko, ba yàlla àtte suñu diggante. Abu Talib dal di xaw am jaaxle, dal di woo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw, mu ne ko yow sama doomu mbokk mi, du ma teg lu ma attanul ci mbir mi, ndax fi mu ne kat mbir maa ngi bëgg a doy waar, da ngay teel a def, ndax ñoom day bëgg nañoo dal ci sama kaw maa yow, te kon nag wax dëgg da ma teg loo xam ne lii lu ma mënul la, da ma teqalee samay mbokk, te itam bu ma xamee gànnaay di xeex ak ñoom it du sotti, bu ma bëggoon nga seet noo mën a def. Mu ne ko daal laa lay xamal, bu ma jaaxaanoon fop wee fab jant bi teg ko sama ndeyjoor, fab weer bi teg ko sama càmmoñ ngir ma bàyyi lii, du ma ko bàyyi ba ba may dee wala mu sotti. Sallallahu alayhi wa sallam jant bi la féetee ndeyjoor, xam ne jant bi moom man la garal leer bu mag bi nga xam ne ndeyjoor mooy buntu wurus, Càmmooñ bu yomal xiyaam ku jaar càmmooñu aras yaay jëm ca safaan ba, te càmmoñ asxaabu shimaal la suñu borom tudde ñu ay texee di ñu. Weer wi alquran dafa ne fa maxawna ayata leyli wa ja'alna ayata nahaari mubsiratan, jant bi lañu sol leer, weer wi ñu far maanaam leeram. Loolu moo tax mu féetale jant bi day joor te càmmooñ weer wi. Mu xamal leen ne leen kon dara ci àdduna mënu la tax ma bàyyi woote bi. Daal di jaaxle loolu, xam ci lu muy def. Mu ne leen seet bon kon neneen mu ne jëflante moom, mu daal di yónni benn waay ci moom, mu dikk ne ko yow moom nag bu fekkee ne dama bëggoon daal waxtaan ak yow, ndax fi mu ne daal sonal nga lool te jaaxal nga lu te sàgg nga suñu sag te tax nga ñëpp yàgg. Dama bëggoon bu fekkee ne dama bëgg alal mu dajale suñu alal yëpp jox la ko, yaa fi ëpp yow. Bu fekkee ne alal taxul nga dugg ci lii lu dul da ngaa bëgg am daraja, bu ko defee ñun ñëpp ñu def la ngay suñu njiit, kenn def dara lu dul dafa ñu tàggoo la ba nga nangu. Bu fekkee itam da nga bëgg a nekk buur, mu fab la def la ngay suñu buur, mu topp ci yow di sa ay dak. Wala bu fekkee ne dafa am lu lay dikkal te mënuloo ko dékku ba tax nga indi lii bëgg a yàq réew mi, mën na dajale suñu alal seeti docteur yi gën a mën a faj ci àdduna, bu ñu dikkee ñu faj la ba nga wér mel na nga meloon, ndax lu mel noonu dana ci am léeg-léeg. Léeg man de taxuma seen alal yi, bëgg daraja taxul may woote, bëgg a nekk buur itam taxul may woote, dara itam jot ma, Yàlla moo may yónni ci yéen. Dama leen a fekk ngeen nekk ci diine joo xam ne Yàlla bëgg ko, mu bëgg leen a jëlee ci diine boobu ñu lëndëm dugal leen ci leer, te mooy diine ji Yàlla topp. Bu ko defee ngeen mucc ëllëg, da ngeen may topp mucc ëllëg, wala bu ngeen ma toppul bu ëllëgee yéen ak Yàlla. Waaye ñu daal di dellu ca ñu ko yoroon, ne leen man de li ma gis mooy Muhammad mii nañ ko bàyyi ak arab yi. Bu ko reyee loolu ngeen bëggoon, bu fekkee itam li muy toppatoo sotti na ba ñëpp topp ko, moo yéen a bokk arab ngeen ne moom bu ko defee nguuram seen nguur la, diineem seen diine la. Ñu ne ko njabar na la de, yàq na sa bopp, yow jëmal fële. Ñu di dem. Ñu ne daal waaw, ana nu def ñun ba ci Abu Talib ñetti yoon mënu la lijjanti mbir mi, te moom itam dafa dëgër bopp. Luñ ko wax mu ne déedéet, loolu du noonu, nii lay def. Léegi daal man seet na leen pexe. Abu Jahil ne man danaa leen noppal yéen ñëpp, danaa lijjanti mbir mi. Ñu ne ko nañ koy lijjantee, mu ne bu ëllëgee waxtu ñëwee fii ci Kaaba gi di julli, ba ñu ko bu baax, waxtu këppee jëm nag dana ko tay ci ko boppam bi, mu topp benn yoon lii am am nañ ma rey lu ba ma ci def baax na, su ko defee ñun ngeen noppalu. Ñu ne ah, xam nga mu ni daal mu ne Abu Jahil moom kat nee na dana lijjanti mbir mi, bu waxee bu ko defee ah kon ñun ñëpp noppalu, ñu yàkkamti ëllëg loolu di seet ba xam nan la Abu Jahil di def. Su ko ëllëg sa Muhammad ne kenn sallallahu alayhi wa sallam daal di dugg ci kuuru Kaaba gi, daal di Kaaba di julli. Bu muy jullee rek Abu Jahil daal di dem fab doj wa di sakk sakk ak ko bu baax, bu gisee mu gis ko rek daal di sànni doj wa yërëm wa yëpp dafa ne dawa dawa daw ak mu ne ko waaye ana ma tam mu ne la ilaha illallah. Bu ngeen gisoon ku yabu tiim daal bëñ yi musuma gis bëñ yi mel noonu mukk, bopp yi musuma gis bopp, bët yi musuma gis mel bu ma jegee moom rek mu lekk ma. Bi nga xam ne nekk nañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Jibril la. Abu Jahil nag naka jekk moom yonent moom ragal na ko, ndax daje na ay daje, daje na ay daje yoo xam ne benn bu ci nekk am na lu ko tiis. Nga xam ne def na noonu, ñu ne waaw ñun de kon suñu mbir mi daal moom daal jaaxal nañu. Léegi teel ñu seet nii léegi daal ah yow yaa ngi fi am nañ amoon joxoon nañu ay téere yoo xam ne ay yonent ko indi woon te borom xam-xam lañu. Nan ca yónnee ñu indi ñu tànnal ñu laaj yoo xam ne buñ ko ko laajee bu ko xamul rek dana am kersa, te kon daan ko tàmbalee di ko gàcceel ak di ko xas, di ko reetaan, di ko yóbbu, danañ may jàmm. Nga ah waaw loolu def la. Dal di yónnee Madinatu Munawwara fekk fóori yahud yi. Ñu demee yahud yi leen daañu leen wax ñetti laaj yoo xam ne bu fekkee ne tontu na ko kat yonent la fu ngeen di ko topp ko, bu fekkee nag tontu ko tappalekat la, na ngeen ko laaj xale yi génnoon seen réew ci jamono yu njëkk yee te del suñu te seen mbir di bu mag moo xam ne waxtaan nañ ko, ak waa ji nga xam ne dafa raatale diggante penku ak sowwu, dem na fu nekk te mu doon dund mu rëy, mu siiw, mu fës, mu siiw, te ngeen laaj ko ruux lu mu doon ak na mu demee na mu mel. Bu ndikkee Wax ko yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu ne bu subaa ma tontu leen, bu subaa ma tontu leen, te waxul sax dinaa wax incha Allah bu soobee Yàlla. Ñu toog ci ëllëg sa Jibril ñëw wax ko dara. Ñu toog ba mu am 15 fan, gisuñu dara, dégguñu dara. Ñu tàmbali nag di moom ne ah moom nag léegi moom léegi nag moom am na problème, ndaxte moom dafa ne bu subaa ma tontu leen, 15 fan ne nii waxuñu dara. Ah, ñu tàmbali nag di reetaan ak yow, mbir mi moom tiis ko lool. Mu amee 15 fan, te naa Jibril agsi na wàcce suuratul Kahfi, ci la nekk, ci la tekkee ñetti laaj yëpp. Suñu borom di ko ci yar ne wala taqulanna li shay'in inni faa'ilun zaalika ghadan illa an yasha Allah. Wadkur rabbaka idha nasita wa qul asa rabbi an yahdiya rabbi aqrabu min hadha rashadan. Nekk li ko asxaabul kahfi mooy xale yooyu demoon, xale yoo xam ne dañoo nekkoon ci réew moo xam ne buur ba fa nekkoon daf daan aaye diine, di ko dëng, di ko doy waar. Seen diine gënal leen lépp, gënal leen jàmm, gënal leen dëkk ci réew ma, gënal leen seen mbokk. Ñu dajaloo topp seen ngir di dem, xamuñu fu ñu jëm, ba dugg ci xunt moo xam ne ñu fa àggee suñu borom daf leen ci yërmandeem daal di fab nelaw xeer ko seen bopp. Ñu daal di nelaw 309 at. Suñu borom wattu seen yaram dara sikku ca, wattu seen dund ak seen yére. Muy xista boo xam ne bu gudd la. Ñaareelu laaj ba di waa ji nga xam ne dox na diggante penku ak sowu, mu di Zul Qarnayni. Ñetteelu laaj ba di ruux. Su borom xamal ne ba mu ne way am na ay ruux ne qul ruuhu min amri rabbi wa maa utiitum minal ilmi illaa qaliilan. Ne leen ruux mbirum Yàlla la, amu leen xam-xam lu néew, li ngeen am ci xam-xam mënu leen a may ngeen xam ruux lan la. Kon min amri rabbi rek moo fi ni ruux. Ruux di xam-xam bu xóot boo xam ne ci jamono yooyu rawatina, waxuma sax yahud yi, waxuma sax waa Makka ñi nga xam ne amuñu téere, waaye yahud yi sax xamuñu ko. Alquran tontu leen tontu loo xam ne képp ku am basira soo ci duggee da nga ci xam loo xam ne doo ko mën a misaal. Gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom xamal na ko ruux, waaye may ko ndigalal mu misaal ko wala mu wax ci dara. Boobu ba tey ulama yi rabbaniyuun yi ñi ñu xam ci lu ñemewuñ ko wax, sañ ñu ko wax. Nga ci rek léeg-léeg ñenn ñoo xam ne daañu ci junj tuuti. Ñetti laaj yooyu kon daal di sotti, ñu xam ne foofu itam nekkul bunt boo xam ne mën nañ faa jaar ba sàkkal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara. Ñu daal di dem ci ba tey seen xeex boobu kat du ñu fekk mukk seen i ngem, du ñu tëral seen i gànnaay. Ñu daal di dajaloo ne léegi ni ñuy def, Banu Hashim ak Banu Mutalib ñëpp léegi ku ci xam ne da ngay ànd ak Muhammad benn groupe nan daje ñu bind benn boo xam ne dañu dogoo ñoom, bu ñu leen jaay, bu ñu jënd ci ñoom, kenn du leen jaay ñam, kenn du leen jox ndox, kenn du leen def dara. Nañ leen génne dëkk bi, ñu dem ca xunt ba, bu ñu demee nekk foofa. Kenn koo xam ne kii yóbbu nga fa ñam wala nga yóbbu fa dara bu ñuy jëriñoo, bu ñu la jàppee daañu ko jëflante yow. Ñu daal di dem ca xunt ma, Cheikh bu doon wax, mu nekk fa, xiif nañ fa ba lekk xobi garab, xiif nañ fa ba lekk seen jëri dàll. Waaye am na ku ñu daan wax Hicham ibn Amr, daana def bu toogee ba nga xam ne xaj guddi weesu na, mu fab gëléem boo xam ne daf koy sëf ay ñam ba mu diis, mu jiital ko ci lëndëm gi ba dugg ci biir xur wa, daal di koy dàq, mu dem moom moo ñu ko dellu Makka. Bu ko defee bu gëléem nga doxee ba àgg ca xunt ma, waa Banu Hashim bu ñu ko gisee daal di xam ne nit kuy def lu baax moo leen ko yónnee, ñu jëfandikoo loolu le. Dëkk ci loolu, dëkk ci loolu, nekk nañ ci xunt mi ba nga xam ne am nañ ci jóge ci diggante boobu dem Xabas, Éthiopie. Ba xew-xew yu bari xew ci diggante boobu. Sayyidatuna Xadija ak Abu Talib gaañu. Bi nga xamee ne Hisham moomu, Hisham ibnu Amr, seet na seet mbir mi naqari ko, mbir mi naqari lool te ñaaw. Mu daal di dem seet ki ñuy wax Zuhayr ibn Abi Umayya, nit ku baax la woon, ku am yërmande. Mu ne ko: waa Zuhayr, man dama ko waxtaan ak yow, ndax yow lii nga xam ne waa Màkka yi def nañ ko Banu Hashim, mel ne bu ñu suñu mbokk wala xamuñu leen, ndax kenn rek ku nekk seen biir ñu ber leen, bu ñu jëndantee ñoom, bu ñu sëyantee ñoom, bu ñu fa wàññi seen xew, bu ñu ñëw ci ñun, bu ñu lekk, bu ñu naan. Waaw, lii dafa mel ne daal di coxaat, ndax dafa ne Umar ibn Hisham, maanaam mooy Abu Jahl, bu fekkoonte ne biir bi mu bokk bu ñu ca moom def lii dana nangu, kon bu leen war na moom def loolu du nangu, kon lu tax mu du ko nangu? Ah, ba mu ko defee nag kooku ñu ci Zuhayr daal ne ko: wax nga dëgg de, waaye nan ñu def ba ñu ko mën am ñeneen? Mu ne ko gannaaw dana ko ñeneen, kon yow naa jàpp ne yow ak man ñun ja ñoo ngi ci mbir mi. Mu ne ko waaw. Mu daal di jógee daal dem seeti Abu Bakr yi, daal ne Abu Bakr yi jaar moom fi mu jaar ak Zuhayr, ba kooku ànd ak moom ne ko: waaw, ndax am nañ ko ànd ak ñun? Mu ne ko: waaw, man ak Zuhayr mu am ak yow bu Bakr. Mu ne ko: ndax mënunoo am Kon keneen ku nu ñeenteel mu daal di jógee dem ci Mut'im ibn Adi. Mut'im ibn Adi xam ne moom la moo di ko doon jiwaar yonent bi salaam ba mu jógee Taïf. Ba mu Adi jaar ak moom foofu ba mu d'accord, mu ne ko ndax du mu am keneen ku ñu tolloon fii ba mu mat juróom, mu ne ko xankay daal dem ci Zama. Bu mu demee ci Zama waxtaan ak moom, mu d'accord ci loolu. Ñu ne kon léegi bu subaa bu ñu dajee ca Kaaba ga, ndax téere bi bindoon yeew ko ca def kanam Kaaba ga, bu ñu àggee ñun ñëpp kenn ku nekk dañuy dëgër ci li mu wax, ñeneen du mën a am wala bu ñu ko defee mu tàqali ko yéen. Nga di dem ci suba si bi nga xamee ne nekk ci toog nañ ci Kaaba gi, Hicham daal di jóg ne waaw yéen waa Quraysh, bés bu ñaaw bi ngeen def war nañu rus yeneen suñu yeneen mbokki arab yi wala yeneen ajam yi dégg ko, ndax ne kenn du ko def. Te bii ñu dund dogoo waa Banu Hashim, Banu Mutalib, lu ñaaw la. Man loolu ànduma ci ak tey, ànduma ci ëllëg, dañ koy xotti. Bu ko defee Abu Jahl ni ko déedéet, fen la, kenn ko xotti, fen la. Ba mu ko waxee Zuhayr daal ne ko yow mii yaa fen, kër gi dañ koy xotti ndax loolu du dëgg. Abu Bakar yi daal di jóg moom daal ne ah kay, kër gi dañ koy dindi jubul, loolu kenn ko def. Zama daal di jóg moom wax loolu. Abu Jahl daal di xam ne ah lii kat mbir la moo xam ne dañ koo takkatoo guddi, daal di xam ne amul rek. Ba mu ko defee Abu Talib daal di ñax, mu daal di fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Abu Talib léegi kat yu nga kayit wa ñu bindoon ak ko ca Kaaba ga ngir dogoon ñun max ga suñu borom defal na ko mu lekk ko ba mu des turu yàlla ba rek moo fa des. Mu ne ko waaw wóor na la, mu ne ko wóor na la. Bu mu dikkee Abu Talib daal di wax loolu, mu ne ko waaw kon nag gannaaw sax moom wax na loolu, nan kayit bi bu fekkente ne ni mu ko waxee la, nga xam ne max gi lekk na ko ba turu yàlla rek des ñu bàyyi ko, ñu daal di bàyyi buur bi, léegi ñu bàyyi ko. Léegi waaw Abu Talib moom wóor na ne li Muhammad wax sallallahu alayhi wa sallam dëgg la, ndax moom xam na ne yonent la, nangu na ko ci xolam waaye nangu ko ci làmmiñam, ndax mu sa teqali ko xeetam yi ndax waa Makka. Bu ubbee sabajeer ba këyit bi fekk te max gi lekk na ko ba mu des pour bismika allahumma ja rek, ñu daal di bàyyi Banu Hashim mu génn. Nga gis ne kon moom saxam ci àdduna def nañ ko, saxam def nañ ko, génn na di dem ca kaw, mu daal di dox ko gannaaw foñees ko ba suñu Abubakar dox ci diggante bi di jooy, da ngeen di rey nit te defu ko lu dul yàlla sama borom jaam leen ko rek. Te gën ci sujjóot benn waaye daal di fab bàq boo xam ne sébrit daf ci nekk ñëw teg ko ci mbagg yi. Benn bis ñëw na ci kaaba gi di wër, daa ñu toog ci fuur bi, mu romb leen ñu sànni ko baat, ñu xam ne ci kanam ne baat bi naqari na ko, ñu ñëw yoonu ñaareel ñu dellu ko sànni beneen kàddu bu ñaaw mu naqari ko, mu ñëw ba ci yoonu ñetteel mu sànni ko kàddu bu gën a ñaaw, mu gees ne leen yéen waa Quraysh, ñu ne jàkk di ko xool ñun ñëpp. Mu ne leen laqad ji'tukum bil dabhi, xam ngeen ni ma leen dikkee ren bi, ñoom ñëpp ñu daal di tiit, ku nekk rek yegg di ko xool. Suñu borom moomu kon leen tiit moomu ak jàqare boobu ak jaaxle gi, mu tàmbali di nooyal seen wax, di ko wax di neex, ne ko yaa Abal Qaasim, lasta jahulan, doo nit ki wax wax ju ñaaw, doo nit kuy fayoon, nit ku ko xam ne kii kuy soppante moom lañu, demal rek li amul solo. Mu dem. Naka ñu toog ci ëllëg sa beneen seytaan ñëw, yéen daal ku leen gën a doy waar, yéen kii mosu leen a def, mosu leen a wax, lu dul di woote, ngeen di ko wax lu nekk, di ko def lu nekk, tey jii mu wax leen baat bi leen naqari, ngeen ne fat di ko wax wax ju nooy ak di loolu. Loolu itam ñoom lakk na leen, ñoom nag suñu waxee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tëll ak si daal di dugg ci fuur kaaba yi. Bu mu àggee ñoom ñëpp ñu ne bëreetandoo jógandoo di ko wër ko ne ndombo, daal di téye ci yére yi poñe ko. Yow yaa wax naan, yow yaa ne suñu yàlla nangam, yow yaa ne suñu jaam nangam, yow yaa ne ñu suñu maam nangam, yow yaa ne ko xam xataxat ba wax lu leen neex waaye ko mu dem. Ñu continué rek ci naqar naqar yooyu rek. Benn bis benn al arashi boo xam ne dafa jaayoon gëléem Amar ibn Hisham, mooy Abu Jahl. Bu Jahl fab gëléem ba ci fayu ko, xëy na ko dañ koo fay, waa ji sonn na sonn, bu ñëwee Makka rek fay ko mu bañ. Benn bis mu ñëw fekk waa Makka ñu ngi toog seen benn pénc di waxtaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga toog fële, Borom bor bi ak ni leen naa dama bëggoon ngeen dimbali ma ci Amar ibn Hisham Abu Jahl, ndaxte daal wax dëgg yàlla sama bor bi yàgg na te xam naa ne du ma mën ma fay. Ñu di ko fontoo xam nañ noonante ak bañante gi nekk ci diggante Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Jahl. Ñu ne ko xool waajee ko borom bor bi de wax ko mu ànd ak yow, bu demee mu dimbali. Waaye daal dem fekk yonent bi toog, mu ne ko man de Amar ibn Hisham dafa amee sama xaalis, ay gëléem laa ko jaayoon, boobu day yàgg na te bu ñëwee rek mu fay, te mu boole ma ak yow. Yonent bi sallallahu daal di bëri waaye topp bi ba mu àggee buntu kër Abu Jahl bi mu fëggee daal di koy woo, mu ne bëri daal di ñëw, mu ne ko fayal waa ji, mu ne ko léegi taxawal ma dugg fay ko, daal di dugg woon xaalis ba mat mu fay ko. Fekk waa Quraysh bi nga xamee ne yonent bi ak waa ji romb nañ leen jëm kër Abu Jahl, ñu yebal benn waay ko dama seet ba xam nan la mbir mi doxee nii de. Waaye ndax jëm si ne leen tey laa ma gis lu doy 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 waar, moom daal moom nag dafa àgg rek ne Omar ibn Hisham fayal kii, mu daal dugg ci néeg ba wàññi ba mat mu fay ko. Mu ne ah loolu doy na waar, ñu waaye waajal ñu ñëw Abu Jahl ñu ñëw, mu ak ñu ne ko waaw yow ana la ko, mu ne tey laa gis kéemaan, ni ko kéemaan ni mu ne, mu ne man daal bi moom ne fëggee bunt bi rek sama bi ñëpp a naaw, bi ma àggee ci moom nag la ko tiim moom ba muy yéexam da woon ne tuuti rek moom mu daal ne yaay moom dina ñëwee mu ci saako. Ah loolu doy na waar. Mu waa ji ko waa ji doon kéemaan kat moom man la def. Waaw, ndax tey waa ji waaw mu ne def man ne ko fay. Waaw waaw, moom bu ci dara mu ko nekk ci affaire ba rek loolu dem ne waaw kon de waay waaye daal bu ñu jaaxal ñu te ñu mën ci moom dara, te ku dee bopp la ñu def du ko bàyyi mukk, te fexe mu ne dem nañ te dem nañ ci ñëw bi xëy nañ leen benn ñu ànd ak moom itam kenn mun la fexe ba kenn dellu ci gannaaw, rey nañ leen, mbugal nañ leen, lakk nañ leen ci natt nañ leen ci ndox, teg nañ leen ci naaj yi, teg leen guddi, moom kenn mënu ci moom dara. Mu ne xanaa yëgu ngeen lu mu defati Rukaan ñi nga xam ne daal kenn mënu koo daan ci àdduna, béykat la moom, bëri naa moom daan ko. Loolu mu daan mu ko laaj Rukaan, mu ne Rukaan mu ne leen koy su ngeen dégg loolu mu ne ci waa ji leen ko yëg moom dara la moom daal kenn ku leen daan ci àdduna tey ndox la garab dafa woo garab bi, garab bi ñëw ci ñun dara mu moom daa seetlu moom mel ni mu la am mu la am yëpp ñàkk na ñu la la benn mu ne koy ci dañ koy fontoo daañu daje mu ñëw mu ne ko waaw yow sa borom li waxee mooy dëgg la, bu la laajee loo xam ne mu wax ko, bu la sante loo xam ne mu def ko, waaye yow wutoo mun dara, fa ngay dem ci marché bi di wut loo am, ba ngay lekk di naan di ko yére di tawat di wér di ñàkk, mu ne la mun dara, mu ne yonent la, xanaa yow bopp du la waxal sa borom, bu fekkee ne sa borom moo ñëw te am nga daraja ci moom, wax ko fi mu nii moo gën a xat ci réew mi, ndax montagne bi daf koo seere ba amul sax fu mu dem, wax ko mu ne montagne bi te wax ko dawal ci ay maar ak i dex ni Sham ak Iraq mel, waaye ko dëkk bii moo gën a neex ci dëkk yi, gën cee tàng, gën cee donc kenn bu fekkee ne yow déglu nga ko defal ko la ko loolu ñeneen ko yéeg bu rafet mu jox la alal, jox la ko loo xam ne kenn xam ne ko ci la. Ñoo leen di leen yàlla ñu ñëw ngir loolu daf ma leen ñu maa leen woo ci diine bu leen na seen bopp ñu ko defal, bu leen ne moom ah boo ëllëgee yéene naa la ko. Tàmbali nag di ko def lu mu istihza, di ko reetaan daal, di ko reetaan reetaan boo xam ne doy na waar, ba reetaan bi nga xam ne bokk na ci gën a doy waar, ndax dafa am lu ci woon ba am na moom dellu gannaaw ci xew mooy li ñuy wax al isra wal mi'raj. Al isra mooy rañaan bi ko suñu borom rañaane bu jógee Màkka ba Baytul Muqaddas. Al mi'raj mooy yéeg ba mu yéeg borom ci asamaan yi ba xadara ci sëb. Sallallahu alayhi wa sallam julli na weer bi mu tëdd ci néegu Ummu Haani. Ummu Haani doomu Abu mbokk Seydina Ali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaan ci néegam ba bis set fajar, mu ne Ummu Haani, jóge naa ci ba dem Baytul Muqaddas, Julli naa fa, jiite naa fa mboolem ay yonent, def naa leen, def naa leen. Daal ñu bëri nit jëm ca suñu kaaba la. Umu Haani ne mu ci lambaay bi xëcc ko ba biir bi feeñ, mu ko buur dem mukk di wax loolu. Bu ko defee daañu la gën a wedd, daañu la gën a lor, daañu la gën a xaral. Mu ne ko gis naa ci ki nga xam ne moo amee sama bi ci loxoom, danaa ñu wax. Bu ñu àggee ci jàkk ya, mu ne leen wax ko ci dégg leen de. Bii bu ñu reeree ba tëdd, suñu borom rañaane na ba mu ne ko mu ne fekkee wala yaa ko yaa gis li nga indi ci laan de te yàgg ni mu war a ñun dañu jox weer sooraat bi sooraat bi muy ñaari weer doon dikk yow ci génn bi nga leen ko. Ah yow ñu doon waaye yow ñu la ko wax. Mu ne ah te naa laaj firnde. Mu ne ko waaw, ñu sa firnde. Mu ne romb naa ci yoon yi jëdd joo xam ne daara bi ma war mu àdduna ñëwoon tuutal na leen ba seen bëre daw ñëw, man maa lay fekk sa bëre ba bu ñëwee ñu leen ko waajee daañu ko wax. Romb naa ci mu ne am na woon ndox moo xam dañ ko mënoon mën naa ko naan ndox mi ba mu jeex mu ñëwaat ko bu ngeen ñëwaatee daañu ko wax. Bu mbir sàgganee bu ngeen àgg ci sa lii ba ngeen dajee moom beneen bi doomu taal mooy jiitu ñu teg ci ñaari guddi ñu mu daal bu ngeen leen laajee lii daañu leen ko wax. Ñu daal di ne Abubakar wala sa waa bi nga xam ne lu wax nga dëgg nee na reer na ba noppi dem ko ci déedéet. Mu ne leen ah ñun dañu koy wax lu waxul ñu ne ma wax ñu ne ñu ñàkk ñu wax dëgg boo ñu yëngu naan ko ñëw su ko waaw ñii dañu wax ne yaa ne reer na ba noppi dem ko dellu si balay xale. Mu ne waaw waaw def naa ko rek. Mu ne waaw ndax am na firnde? Mu nekk ñu ko firnde yooyu. Mu ne ko dana ko wax man de dem naa foofu gis naa néeg ba ba ñu xam ne jàkka gis naa ko nan mel. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu yëkkatil ma jàkka ja ba ma jàlloo moom. Ma ne ko misaal ñu mel ni ñun yonent bi wax ci naa ko ne ko dëggal wax nga dëgg gis naa yaay yoon ci yàlla ba mu àgg. Ñu ne ah jiw ak jiw ak jiw dañoo ne ko gis na yow jumaa ja. Ñu ne ni daal di ne ah li ñu am daal moom ni mu misaalee jumaa yi noonu la mel moom ñu wax moom loolu la xam ne ñu ne waaye dañuy bët ba xam ne dañu ñu waxoon dëgg bi bu jógee ci àttee waxtu wa jant bi ko waxee woon beneen bi jiitoo bi àttee laaj leen ne waa ñun waaw ñun daal dégg nañu loola nit moo xam ne jaaxal nañu ba mu tiit suñu gëléem daw na ba leen dégg na baax benn waaye mu ne mu ne mu dee. Bu ñu ak mu laajee mu ne waaw ñun de bu ñu tëddee amoon na ndox mu xam dañ koy ñëwal bu yeewoo fekk ñu ko def na dara comme ko naan waaye loolu lépp teewul la seen caay-caay. Ñu ne nag wala maa ngi indi coow bare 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 ndax l'islam bi am na riwaaya Ummu Hani moomu nga xam ne ci néegam la yonent am na riwaaya Abdullah ibn Abbas, am na riwaaya Abu, am na riwaaya boo xam ne Sayyidatuna Aïcha moom riwaaya yëpp ay wute am na Muawiya ibn Sufyaan. Waaye ah ndax sallallahu alayhi wa sallam jëmmam moo demoon am ci ulama yi ñu dem ba ne gént loolu mu daal di dàq loolu ndax bu fekkoon ne gént rek la bu demee wax ko maam waa naa ko du ko weddi ndax gént moom lu yomb la maanaam nit mën a gént sama asamaan wala gént ci yàlla. Sëriñ bi daal yéen dana am ci ñoom ñoo xam ne bu ko sëriñ bi waxee bu ko waxee bu ko dégg bu demee ba gis xarit ba xarit wax dégg ko ñu ko dégg. Léegi bu ma bu ne xarit jàll moom du fekk ak seen waaye nag daa ko dafay naaj jàll nga xam ne maa nekk ci dëgg la waaye maa leen la war teg sëriñ bi. Nga xam ne kon sëñ na xarit li muy jëfandikoo ak mu féetee li muy def lu bari la. Dafa mel ni sax loo xam ne ci tuuti Cheikh Ahmadou Bamba yi xaw ci sëñ bi waaye juróom ci goxi àdduna yi di xettali ay jaam di jubbanti ay dëng-dëng di loolu def loo xam ne dañoo war a yàq la te kenn du xam lu mu doon mu jàppale kéemaan léegi di def dangaa fekk waaye yàlla dina moo ko jaar def ko. Waaw mu ne sama ñetteelu laaj moo di lu tax lii di maanaam lii di aqu ma jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njabar sama xaal Cheikh Murtada def na.
Walid ibn Aqsam day wax ne moo njabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fukki pas-pas ak benn la fas xànc la tàbbal ko ci biir Sirwaan. Dafa boole saa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa peñe ko, dafa peñe ba pare wacc peñe bi, mu fexe ba am saay ba dagg li ñuy wax xool tàndarma, mu roof ca taal ga, yàq ànc ga, di tax di wax di tax di fas di tax di fas di tax di ba mat, bu boole ko dem ca teen ba biiru Sirwaan wala biiru Sirwaan wala Sirwaan, dal di yëkkati móor teen ba teg ko ca. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk xelam xaw a dëkk day bëgg a def dara, defe ne def na ko ba noppi, wala mu def dara defe ne dafa ko, am na loolu loolu bu jaxasoo. Benn Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd muuru ci lal bi, ñaari malaayika ñëw, benn bi nekk ci wetu boppam, bi nekk ci ay tànkam. Kenn ko ne waa ji, waaw, lu def waa ji? Mu ne dañ koy njabar. Mu kenn mu ne ko fu la njabar? Mu ne ko wet. Mu ne waaw, fu la njabar la? Mu ne ko ci biir teenu Sirwaan. Bu ko defee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di jot wàcc aaya bi nga xam ne mooy Falaq ak Naas, surtout aaya bi di xam ci aaya bi muy 15 aaya. Aaya bu mu jàng rek benn pas-pas fekk bu mu indee ci nga xam ne yow ne ca teen ba mu dem ubbi teen ba dugg ca yëkkati mër ba dal di génne njabar ga bu ko indee dindi karaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir ci ñax yi, dal di fas xanc bi mu doon fas. Yonent bi tari Falaq, aaya bu mu wax benn pas-pas fekk ci, ba mu àgg mu tari Naas, aaya bu mu wax benn pas-pas fekk ci ba mu jeex. Yonent bi daal di ne ci yeewoo yeewu ko daal di dem. Lan moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën koo jabar? Ku la gën a sell moom la gën a gaaw a jàpp, ku la gën a sell moom la gën a gaaw a jàpp. Te itam nit dafa am loolu lu ñuy wax ne ñu la, maanaam astrologie, dafay nekk ci juddu. Nit juddu bu mu juddu dafa am taasir ci moom, maanaam ay jeexit. Am na ñoo xam ne dañuy judd juddee yoo xam ne kenn mënu leen a liggéey, te doon baax te doon bon. Ak ñoo xam ne dañuy jàng liggéey, am ñoo xam ne bala ñu jàpp ci liggéey da ngay sikar ba jàpp ci rawxaan ba tëj ko ba noppi soo leen mën a jàpp. Ak ñoo xam ne boo leen liggéey di leen jàpp, ñi nga xam ne boo leen liggéey di leen jàpp mën nañu nekk ay wali, mën nañu nekk ay yonent, mën nañu nekk ay jaay Yàlla. Ñi nga xam ne itam kenn mënu leen jàpp ci liggéey, mën nañu nekk ay yéefar, mën nañu nekk ay saay, mën nañu nekk ay nit ñoo xam ne mbooloo moom ñu rek dañu nekk àdduna. Loolu moom mu ngi aju lu bari, dafa aju ci nit ki guddee bu mu moom, guddee bu mu moom bu mu juddu, ak guddee bi mu jeexitale ci dundam ak definam ak waxinam ak ay fas-fasam. Ci loolu la aju nit ki mu liggéey ko mën ko jàpp ak nit ki mu tëye ko liggéey. Te nit ku nekk ak façon ba nga mën a liggéey, ñii mën nañ ne ñii mën nañ leen jàpp te leen jàpp, ñii mën nañ leen jàpp te leen mën leen jàpp. Sallallahu alayhi wa sallam bu dee sell moo gën a sell mbindeef yëpp, bu gën a sell mbindeef yëpp, bu fekkee ne ku la gën a sell moom lay gën a mën a jàpp, kon moo kéemtaan mu liggéey ko jàpp ko. Li ñuy liggéey di jàpp nag, li gën a kéemaane li tax borom xam-xam yi wax ci coow yu bari moo di ne liggéey day envoûté, maanaam loo te yonent dafay foor foor yoo xam ne moo ëpp doole addina ak li ci biiram, rawatina yonent bi gën ci yonent yi, gën cee jege Yàlla, gën cee xam Yàlla. Ñu ne kon waaye roo lan la kon di liggéey di jàpp ci moom, bi nga xam ne roo dafa foor ba nga xam ne moo gën a foor addina ak li ci biiram, boobu yonent ñu ne roo nag bu ñu liggéey ci yaram dafa mel ne cato, ndax roo diggante ak yaram am nañu dox ci diggante bi, ndax roo ñaar la, roo xayawaan yi moom la ñuy wax jismu laaqitu yaxya lil insaan, Buxaari wala Buxaari laaqitu yaxya lil insaan, wala roo ki nga xam ne mooy an nafsu naatiqa bu la jàpp. Li nga xam ne moom la liggéey di jàpp mooy ak Buxaari laaqitu nit yaxya lil insaan, mooy bi nga xam ne moom la liggéey di jàpp. Asalaamaaleykum ci laaj boobu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yéen dana am ci yéen ñoo xam ne bu ko sëriñ bi waxee, bu ma ko waxee du ko dégg, bu bëree ba gis xarit ba xarit wax dégg ci ko mu soog a dégg. Léegi bu maara bi nee na xarit jàngoro lu dul teggin ak teggin, waaye la jàppoon ba tey maa ci jàpp nga xam ne maa nekk ci dëgg loolu laay waaye dama leen la woon nga am tey sëriñ bi. Xam nga kon Seydina Xadir li muy féetee, li muy def lu bari la. Dafa mel ni sax loo xam ne ci suñu Cheikh Ahmadou Badawi xaw na ci sëriñ bi, mooy digganteem ci goxi adduna yi di xettali ay jaam, di jubbanti ay dëng dëng, di wëlbati loo xam ne dañoo war a yàq la te kenn du xam lu mu doon, mu jàppale ko naan loolu ñu rek la fekk, waaye Yàlla dina moo ko jaar def ko. Waaw, mu ne sama ñetteelu laaj moo di lu tax lii di maanaam yëg nit la akun mën a Jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njabar sama xaal Cheikh Moussa Ka maanaam ci bari na. Léegi wax kon day wax ne moo njabaroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fukki pas-pas ak benn la fas xànc ga tàbbal ko ci biir unu Yowaan ba ko boole taawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa feeñee yonent bi dafa feeñee ba pare wacc feeñee bi mu fexe ba am taaw ba dagg li ñuy wax xolu tàndarma mu roof ca taal ga jàpp xànc ga di taf di wax di taf di fas di taf di fas di taf di ba mat bu boole ko dem ca teen ba biiru Safirwaan wala biiru Surwaan wala Surwaan dal di yëkkati móor teen ba teg ko ca. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk xelam xaw a dëkk day bëgg a def dara defe ne def na ko ba noppi, wala mu def dara defe ne defagu ko, xam ne loolu bu jaxasoo. Benn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd mu ñaari malaayika ñëw, benn bi nekk ci wetu boppam, bi nekk ci ay tànkam. Kenn ku ne waay waaw lu def waay mu ne dañ koy njabar, mu ne kenn mu ne ku la njabar, mu ne ko la mu ne waaw ku la njabar la, mu ne ko ci biir teenu Surwaan. Bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di jot wàcc aaya bi nga xam ne mooy Falaq ak Naas, surtout aaya bi léegi di xam ci aaya bi muy 15 aaya. Aaya bu mu jàng rek benn pas-pas fekk bu ñu ummee ci bi nga xam ne yoon tamit ca teen ba mu dem ubbi teen ba dugg ca yëkkati mooy ba di génne njabar ga bu ko ummee dindi karaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir ñax mi dal di fas tànk bi mu doon fas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tari Falaq aaya bu wax benn pas-pas fekk ko ba mu àgg mu tari ñaari aaya bu wax benn pas-pas fekk ko ba mu jeex yonent bi daal di ne pour yow wóoru ko daal di dem. Lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jabar su la gën a sell moom la gën a gaaw a jàpp, su la gën a sell moom la gën a gaaw a jàpp. Te itam nit dafa am loolu lu ñuy wax ñu la maanaam astrologie sama nit ci biddiw, nit biddiw bi ñu judd dafa am tactique maanaam ay jeexit. Am na ñoo xam ne dañuy judd biddiw yoo xam ne kenn mënu leen a liggéey, soo doon baax soo doon bon. Ak ñoo xam ne dañuy jàng liggéey, am ñoo xam ne boo leen di jàpp ci liggéey da ngay sikkar ba jàpp ci rawxaan ba tëj ko ba noppi kenn leen mën a jàpp. Ak ñoo xam ne boo leen di liggéey di leen jàpp, ñi nga xam ne boo leen di liggéey di leen jàpp mën nañu nekk ay wàllu, mën nañu nekk ay yonent, mën nañu nekk ay jaay yàlla. Ñi nga xam ne itam kenn mënu leen jàpp ci liggéey mën nañu nekk ay yéefar, mën nañu nekk ay saay-saay, mën nañu nekk ay nit ñoo xam ne mbooloo moom ñu rek lañ nekk àdduna. Loolu moom mu ngi aju ci lu bari, dafa aju ci nit ki biddew bi mu moom, biddew bi mu moom bi mu juddu ak biddew bi mu jeexitoo ci dundam ak definam ak waxinam ak ay pas-pasam. Ci loolu la aju nit ki mu liggéey ko mën ko jàpp ak nit ki mu mën mu teye ko liggéey. Te nit ku nekk ak façon war nga mën a liggéey, ñii mën ne ñii mën ne jàpp, te lee mën leen jàpp, ñii mën leen jàpp, te lee mën leen jàpp. Sallallahu alayhi wa sallam bu dee sell mu gën a sell mbindeef yëpp, bu gën a sell mbindeef yëpp, bu fekkee ne ku la gën a sell moom lay gën a mën a jàpp. Kon moo kéemtaan mu liggéey ko jàpp ko. Li ñuy liggéey di jàpp nag li gën a kéemaan li tax borom xam-xam yi wax ci coow yu bari mooy ne liggéey day envoûté maanaam roo te roo yonent dafay foor foor boo xam ne moo ëpp doole adduna ak li biiram, rawatina yonent bi gën ci yonent yi gën cee jege yàlla, gën cee xam yàlla. Ñu ne kon waaye roo lan la kon di liggéey di jàpp ci moom bi nga xam ne roo dafa foor ba nga xam ne moo gën a foor adduna ak ci biiram roo yonent. Ñu ne roo nag bu ñu liggéey ci yaram dafa mel ne sato, ndax roo diggante ak yaram am na leneen jox ci diggante bi, ndax roo ñaar la, roo xayawaan moom la ñuy wax jismu laqit yaxyaa lil insaan, Buxaari wala Buxaari laqit yaxyaa lil insaan, wala roo ki nga xam ne mooy an nafsu naatiqa du ko jàpp. Li nga xam ne moom la liggéey di jàpp mooy ak Buxaari laqit nit yaxyaa lil insaan, mooy bi nga xam ne moom la liggéey di jàpp. Asalaamaaleykum ci laaj boobu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kii mu ne Sëriñ Sam Mbaye man Touba Diagne la ma lay laaj ndax nit bu fi sëriñam bàyyi ko mën na jàpp ci benn sëriñam rek, mën na bañ am sëriñ wala déet. Waaw, bisimilah. Boo seetee xëy na Cheikh Ahmadou Bamba laaj nañ ko ne ko waaw boo amee sëriñ ba mu yàgg sëriñ ba dee wala mu ne ci yoon bi nga xam ne doo ko mën a gis, doo ko mën a ziyaare, da ngaa war a amaat benn sëriñ wala déet.
Mu ne bala ko may laaj ndax boo amee sëriñ gisee ko da ngay am benn sëriñ, da ngay laaj lan mooy sàkk sëriñ. Mu ne sëriñ ñett la: cheikhu taalim, cheikhu murabbi, cheikhu muraqi. Cheikhu taalim mooy sëriñ bi lay jàngal, mooy professeur. Soo moom daf lay wax li mu xam rek bàyyi la, yaa moom sa bopp, boo jubalee wala nga def li mu la wax sa dund la, boo ko deful it sa dund la, ba mu yoroon jeex mënu la du la gàddu dara, du la gàddu dara. Loolu la. Kooku am na ñetti sart. Bu njëkk bi mooy na xam alquran ak hadis, na xam laa ñu leer wax lu ñu wax dañ ko xam, na am maandu boo xam ne du àgg ci lu mu xamul, mën na la xaw ma ko boo xam ne ku ko xam ne la diw xam na ko dem ca. Cheikh muraqi mooy bi ci tegu. Cheikh murabbi sëriñ bi nga xam ne mooy yaay, mooy sëriñ bi nit ki, kooku nag am na ñetti sartam. Sart bu njëkk bi, gannaaw bu mu xamee bi nga xam ne sëriñ taalim bi xam ne ko ba noppi, na xam itam sa sàmm baatu jaww mooy jaww ji ak maanaam biddew yi ak seeni jeexital ci kaw suuf ak yàq-yàq yi ñëw ak fu mu jógee ak nañ koy gàttandoo ak lépp ci indi. Na xam itam gannaaw bu mu xamee loolu, na fekk muy nit koo xam ne xam na gannaaw bu mu xamee alquran, xam xadis, xam xam-xam taxam daal ba maanaam xaw mbiri asamaan, na xam itam ak jamono, na xam jamono bi, xam itam ñi ci jamono bi ak yeneen waa réew ak la nga xam ne ci ay yàq-yàq mooy jëm ak la koy war a mën a seet ak loolu yëpp mu ko xam. Ñun itam xam maanaam li ñu tuddee tàmbali maanaam misaal bi doomu aadama bi nga xam ne waxtu yoo xam ne nii am nga soppite bu seetee ci say jëf ak say wax dana xam ne am na ak sopp boo xam ne ci yàq la jëm wala ci defar. Bu dee ci yàq dana xam la ko waral ba mën naa jaarale koo xam ne yàq booba dana solu, dana doon ci yow wala mu aar sa diggante yàq booba ba doo ko am. Cheikh muraqi mooy bi ci tegu, mooy ñetteelu sëriñ bi, moom itam am na ñetti charte. Charte bu njëkk bi mooy na nekk nit waxtu woo gisee rek sa xel dem ci yàlla, waxtu woo toogee moom da ngay dellu bu dem ko jógee, waxtu woo jógee ci moom nit bu doon xool moom dana tax mu ak lu bon dana jóge ci yow ba faaw nga xam ne ay waxam dafa yëkkati sa xaal, dafa lay yokk foo toll ci biir ak ci biti. Ñetti sëriñ yooyu ñoo am. Mu ne nag bu fekkee ne sëriñ bi nga dégg nga xam ne sëriñ sart yàlla mu ne nii soo ko amee boo ko gisatul gannaaw roo dafa mel ne yére da nga koy sol léeg-léeg mu tilim aajowoo ko. Sëriñ bi tam dañ koy wax di jubbanti te nit waa fu mu toll war naa am kilifa boo xam ne moo ko naan defal lii wala bàyyi lii, wala bu ko gisee sax dana am lu mu rus a def wala dana am loo xam ne dana ko rus a bàyyi. Kon bu ko gisee mën naa am sëriñ boo xam ne daf koy digal ak di ko tere ak di ko xamal lislaam ak di ko yar ak di ko kii, waaye comme wala kii loolu ci moom sama sëriñ bu mag mën a àggal nit yàlla mën a rangu ni kooku moom du ko bàyyi. Bu fekkee nag sëriñ bi ak sart yooyu mu tëdd ko amagul sëriñ, dafa war a wuti sëriñ, loolu la ko tontu. Kon yaakaar naa ne laaj boobu pour loolu tontu la. Ndax def na
Mu ne julli
jullit
du sëriñ bi
jullit waxuma jullit ban
te
sa tool bi
Mooy jàng tubaab sax nga jël.
Nga ne sëñ bi da ngay laaj jàng tubaab foofu aay wala aay wala da ngay wax ndax sëñ bi ah waaw sëñ bi daf ko bañ, da koo bañ ndax loolu mën na ko tax a bañ, mën na tax nga keneen waaye mën naa tee mu bañ ko ndax benn tubaab bi ci dugg ñu bari xamuñu woon ci lu mu jëm, ñu bari xamuñu woon ci lu mu jëm. Sabab itam jàng tubaab tumurànke tumurànke boo xam ne ku jàng dana jeexital ci jeexital boo xam ne bu ñu seetee ne nit ñi sopp ko ñu bari jàng yooyu ñu fa jàngoon tubaab yëpp bu ñu amee waxuma la baccalauréat waaye bu ñu amee brevet sax wala certificat bu ñu ñëwee dañuy def seen kër bu ñu wax ko nit ñi dootu ñu gëm nit ñi gëmoon, dootu ñu nangoo tribunal bu ñu ci dem ci kanamu sëriñ, dootu ñu nangoo joxe addiya bu ñu ko gëm sax, dañuy sax xaj tëj seen buntu kër bu ñu seen appartement seen néegam dégg dañuy ragal am soxna tubaab. Loolu yàq-yàq la boo xam ne jaar na ban jàng tubaab te buñ teel jàng tubaab dafa am jaar-jaar yu nit ñi toll ñi nga xam ne lislaam bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee dafa fekk arab yi gën a suufee ci li ñu tuddee civilisation, gën a ñàkk a nite, gën a ñuul ay temps. Alxuraan toll foofu di leen yaate loola, di leen yaate loola, di leen yaate loola ba ñu àgg foo xam ne lan ngeen doon wax fii ñu tollee fii waxatu leen ko. Bu ko defee ñu xam dañu wax ne ñu bëgg alxuraan dafa yedd la waxoon, fekk na nit ki moo toll fi mu tolloon. Léegi ñu ne misaal yi am sa doom nga ko tere mu génn ci mbedd ndax yaa ngi bañ oto yi laal ko wala mu réer, wala ñu dóor ko, wala ñu sàcc ko, ñu dem ba mag war a jàng, nga war koo yóbbu, léegi doo ko tere nga bu léegi bu fekkee ñaari àtte yooyu li la ci nga mën ko doon tere nii ak léegi nga dem ba tere ko ko nit ki moo topp sa noonu. Kon jàngum tubaab dafa am jamono yoo xam ne mënu la woon fukki nit jàngale ko mën na la juróom-ñeent yëpp yoon jaxee lañu jaar. Loolu ñu wóor wóor wóor. Léegi ñu dem nañ ba dafa naxe naxe yoo xam ne du topp kenn nit ki soo am diplôme ba gën a kawe ban mu nekk ci bàyyi mu mën a bàyyee ci njàng wala mu dem ci ngénte sol xaftaan wala mu sol jara wala mu toog ci ci du jeexital ci moom dara lu dul xam-xam bi lay seet teg ko fi mu ko war a teg. Loolu nag dafa doon loo xam ne dañu koy ak ñu yow jàng tubaab lu dangereux la woon, lu fort la woon itam, lu mën a yóbbu safara, te lu mën a yóbbu safara lu ci dara yaa na tere. Kon nag man sama bopp ndax taarix maanaam lu amoon lu ñu wax naa ne du def la da nga koy mën a fekkee wala yëpp ko fekkee woon wala ko jëf ci fekkee ko fekkee woon ndax mu doon la ñu la ko ñu bu dul loolu ñu mën a xam jaar na wala jaar na mën na ko ñu waaye ñu ko xam. Bu dee nag loo xam ne yaa am kuréel yi ko dañ yaa ko fekke woon wala ko fekke woon ñu la ko wax tamit ñu ko la koy man tere woon tere ko dana koy jéggi nii ñu ñu tere woon waaye ko tere woon ñu jaar ñu ko bàyyi woon la mais doon li dem moom ñu ko bàyyi la te ko xam dara boo ko leen am ñu ko bàyyi la. Waaye nag bu fekkee ne rek langue bi rek la moom bu ñu ko koy ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Badar bu ñu xaree ba gane waa Badar jàpp jaam yi ba ci am ñoo xam ne nga xam ne ñu mënoon a bind ci arab ñu ci mën a jàng bind mën a bind ñu rek ay fukki nit duñu ko te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amee état lëm boo ko yoree nga am da nga war a am mënoo bind ndax alxuraan dañ ko war a bind lu bari dañ ko war a bind. Ah, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ku ci jàngal ñàngal nga ci beneen bind bi ba mu mën a bind soo ci ji mu bàyyi la ñu koy joxoo te jàng nga njàngum faris njàngum yow yow seen gën a yëpp mais ñëpp sax tubaab yi fa lañ doon yow ñu te seen njàng ma dañ ko daan jàng. Dégg nga yeneen am na ay yonent yoo xam ne seen njàng wala njàng làkk Syrian mooy lu tubaab wax syriaque wala hébreu. Hébreu mooy Abraham. Waaye mooy langue la léegi. Yonent Yàlla Musaa salaam la, yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla yëpp yàqoo la ba ci Isa dañu la saa yonent lañu naka noonu syriaque ndax sax dina yaa ngi diine sax tubaab yi sax dem bari bari ñoo ñu koy ci langue sacrée ñett la ñu koy langue sacrée l'hébreu, le syriaque, l'arabe. Li ci tegu mu ne langue liturgique, langue boo xam ne du langue sacrée waaye mën nañ koy jullee, maanaam mais bu ñu def ci église yi, mën na ko def ci wolof, mën na ko def ci français, mën na ko def, waaye mën ko def ci langue sacrée, mën ko def ci langue liturgique, waaye mën na ko def ci langue profane. Langue profane mooy ne seet langue yi kon langue bi langue liturgique lañ ko noonu. Kon loolu yooyu tam ñoom ñu misaal la ci laaj boobu. Waaw, maa ngi maa ngi wax nga fàttali ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Sëriñ Ba Mbaye, sëriñ bi maa ngi lay nuyu te di la ziyaare. Man Sëriñ Sam Ndiaye, damay laaj ba xam ci ziyaare yi yëpp ñoo bokk am ridwanullahi wala déet. Waaw, kooku mu laaj ndax wala ñëpp am nañu ngërëmu Yàlla wala déet. Ñu ko tontu ne déedéet, du wàllu yëpp am ngërëmu Yàlla, waaye ñëpp nag am nañu ngërëmu Yàlla, ndax boo taxawee juróom ñi rek taxaw nga ne dana am mujj rafet, taxaw nga ne xaritu Yàlla, taxaw nga ne Yàlla bëgg na ko. Xam naa nag liggéey ba mu gërëm rek leneen la, ndax bu fekkee ñaar ñu leen ñu doon fekk ma xam ci liggéey ci bari liggéey du leen mukk, ndax dañu wax ne ñett la: ci teen la, ci der la, ci géej la. Teen bi mooy ku diggaale moom te liggéey am ko, dex bi mooy ku diggaale te liggéey dara, te loolu am nañu doon la. Géej gi mooy ku ko juddaale ba nekk liggéey, xam ne dara mënu ko yàq. Ndax yéen seet ne bu ko sotti woon ak sànni ko dara du ko gaañ. Mu ne loolu ñu am ñu ngërëmu Yàlla. Ngërëmu Yàlla tam leneen la loo xam ne nit ki daf koy Hawa dunia, sa bakkan, seytaane, sa bànneex, adduna. Maa ngi daal ak xel, maa ngi dundee nii. Ñëpp nga mucc ci seen war nga xeex ñoom ba mën a ñu war a war ba bu ñu maanaam bu ñu war ca digal yàlla. Foofu tax dañu war am ngërëm yàlla, ndax ngërëm yàlla mënu ko koo am te doo jaaree ci yoon li ko saxaaba yi amoon ba suñu borom wax ne laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubaayi'uunaka tahta shajara. Nga xam ne dañu koy wax ne day am lu ñu tuddee occasion boo xam ne dañuy am ngërëm yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu jógee ngir umra bi, umra bi Màkka, maanaam jógul pour xeex. Bu ne dañu àgg ba bu ñu nee ci waa Màkka lépp ñu xamal ne leen Muhammad ñu ne ci kaaba bi ñu jëm. Ñu ne ci moom ñeenti ndaw, kenn ku nekk boo demee boo ñëwee la ngay wax waa Màkka bu ñu demee bu ñu rek man ko njabal la rek lay sonn. Boo ñëwee moom seeta ñëw ngir xeex, dafa ñëw ngir ak ci néeg bi rek. Ñu ko ñëw bu nga xamee ne ci mujj bi Sidna Ousmane lay dem ba Sidna Ousmane yàggee ba ñu ne rey nañ ko, dañ daan wax ñoom ne rey nañ Ousmane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ñu ci jógee ba tey seen jëw ñu maanaam ñu rey Ousmane ba tey ñu daje moom ñu doon xeex. Léegi nag gaa ñi bu ñu àndee moom bu jóg booba jugul woon ngir nekk dañoo mën a xeex, comme ñi nga xam ne ci yoon moo xam ne buñ xamee ne dañuy xeex bu ñu mën a jóg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ku bëgg a jaayante moom bay ak ridwaan, ñoom bay ak ridwaan mooy bay ak mawti, ñeneen ñi ne du bay ak mawti, mooy bay ak adamul firaar yi, maanaam jaayante yonent bi ci dee mu war dee, ñu ne déedéet jaayante yonent bi ci ne dama daw du ma wane gannaaw. Ñeneen ñi nga xam ne nag dañuy jóg wax ñu ne leen dañu di xare ndax xamuñu ko woon. Tey bi nga xam ne nga war a ñu war a daje ñu ko ni xare moom am na, muy bu ñu waxee ne dañoo rey Sidna Ousmane, yonent bi ne kon du leen di jaayante, ñu jaayante moom ndax ngëm bi ñu gëm ak yëngu bi ñu wóor, jaay seen bakkan, jaay ngir jëlee ko ngërëm yàlla. Suñu borom gërëm leen ba xamal ko yonent xamal ko jullit yëpp ci alquran la tax radiyallahu anhu iz yubaayi'uunaka tahta shajarati fa'alima ma fi qulubihim. Nga xam ne ñoom tam saxaaba yooyu am na ngërëm yàlla. Nga xam ne itam awliya yi ak ulama yi ngërëm yàlla ku ci nekk dañ koy ñaanal. Radiyallahu anhu mooy ñaanal ci ngërëm yàlla, ndax xam nga ngërëm yàlla du doy. Ñoom nga xam ne ngërëm yàlla du doy, ñoom ci ñëpp lañ koy kenn ku nekk ak li nga am ci ngërëm yàlla mu ci ko waaye bu ca ñoom ñëpp war bi rek am na ko ndax leen jox nga yëpp te liggéey loo dara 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 dara. Xëy na jikko da nga am jikko yoo xam ne mën nañu laa tagg, waaye tagg bokk na ci tagg yonent bi suñu borom tagg na leen ci jikko. Loolu mooy daal rek naan ñu xalaat bu ñu ko yow ila axiri ila axiri. Dëgg la moom suñu borom. Waaw, waaw, loolu la tolloon. Kon laaj bi ñu doon laajte mooy du caa bi ne ci lépp, du caa bi ne wàllu lépp am na ngërëm yàlla. يأتينا قالوا أن ملائكة ربنا لا يخطئون سواء من هاروت وماروت وكبا ويقول مرتقبا كيف يجمع كيف يجمع يا قولين في المعراج ما كما عن فقير. Bismillah. Loolu wax ci alquran ne moom dafay laaj ndax jàng ci alquran ne malaayka yi du ñu mooy yàlla mukk. Mu gis ne Haaroota ak Maaroota mbugal nañ leen war nga xamee ne def nañu bàkkaar. Mu ne ñaari wax yooyu nan koy dajalee. Ñaareelu laaj bi ci mi'raaj yonent bi salaam bu dee ñaan bi mu ne ñu xalaat ko misaal ko ba mu leer, waaye ndax mu laaj ndax ki nga xam ne dafa fas ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ruuxam rek moo rañaan waaye yaramam déedéet, ndax daañu ko ci xisaab wala déet. Laaj bi njëkk bi, malaaka yi du ñu mooy ndax malaaka xam nga mooy ñu ci moom mu mel ne rek nit ki bëgg a naaw, bëgg a naaw ndax lekk li koy waral nit ki day am lu ñuy wax appareil digestif ak jihaazul hadmi soo ko mën a lekk. Waaye nit boo xamee ne amul benn kan bu muy dugal ñam te aajo ñu ko xam.
Nekk ñaan noonu ñeneen ñi ci def ñëpp noonu. Kon lépp lu wax nit dana ko def lu mooy malaaka mënu ko, ndax amu ca bànneex, amu ca bëgg-bëgg. Kon waaye man ni kon Haaroot ak Maaroot ci sàkku mais su borom daf leen natt woon bu ñu dee wàcc di àtte waa suuf, ba mujj ñu xeeb nit ñi ndax ñoom ñu ñuy def, ñoom ñu leen di àtte, ñu su borom war leen a xamal ne nit ñi mu leen xamale bànneex, xamal leen naqar ak nooflaay ak xiif ak naaj yëpp ak lu rafet ak lu neex, war leen xel bu ma leen defal loolu leen da ngeen def loolu gën a leen ñoom ba tax ñu natt leen natt boobu. Xam nga malaaka yi dañuy wax ahlu suuf ak di wax ahlu ardi, malaaka yi ci kaw ak malaaka yi ci kaw. Malaaka yi ci kaw ay tabaqaat lañu ci asamaan yi. Léegi bu ñu alquran.